Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey ziar mboolem ñi ñuy seetaan ci àddina bi yëpp, di santaat bu baax ak a ñaanal sunu kilifa gu baax gii di Serigne Cheikh Fall Mbor, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko ak wér, dolli ko kattan ba yéenem ak pas-pasam ci liggéeyal maamam Cheikh Ibra Fall mu mottali lépp ba sumb yeneen i naal tañ fekk lépp. Di ko ñaanal baax mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bu tedd bi. Ni mu ko defee woon daaw, at mu jot mu di ko yokk, ndax ku gis xar yi daaw gisaat ko ren da nga xam ne la Cheikh Ibra waxoon na ku yokkut yaa wàññi, te saa su nekk mi ngi teg tànkam ci fa nga xam ni fa la ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon. Tey mu fiy jëmmi Serigne Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ñaan sunu borom jotaay bi yàgg Fall yaram. Di sant bu baax a baax nag tey ci liggéey bi, ci fekk giñ ko fekkee te fekke woon ko daaw. Ni nga ko waxee rek, fi jamono ji toll asamaan si naqari na, waaye bi ñu xam ni ñëw nañ fi sëriñ bi rek lu ndax sëñ bi tey ci suba ba tey gis nañ ne ñu bëri ñu ngi doon yóbbu sax seen liggéey, waaye lii ñu am ci sëñ bi nii nag tey yombul, ndax defe naa man ca di 10 waxtu ci suba ba tey def naa fa ay yoon yoon, waaye tey nag ci ngoon gi moom dañoo am loo xamante ne bii moom sëñ bi génn mbooloo mépp gis ko. Defe naa li ëpp ci ngoon gi yëpp lu ci bëri ña fa doon dem par ñaar wala par ñettay dugg sax mën a yegg fa sëñ bi, waaye tey nag sëñ bi génnal boppam ci biir mbooloo mi jàkkaarloog liggéey bi. Kon day wane ne kon liggéey bi lu sëriñ bi bëgg la, ndax liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall saa su nekk rek bu ñëwee sëñ Muntaxa ku ne xam na pas-pasam ak pëseefam ngir bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant bu baax nag sëñ Cheikh Fall Mbor, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Xam naa question yi sax bëri na ci ay mbokki taalibe yoo xam ne dañ ne saa bu ngeen toogee sëriñ bi na ngeen ñu ci dimbali ci laaj. Xam naa bi question bu xorom nag la moom, ndax yéeme na, ndax nee nañ xar yi dafay mel ne yëgul moom corona bi xar yi. Waaw, ndax gis nañ fi jamono toll mbas mi nga xam ne yëf yi soppiku na, soppiku gu mooy kenn génnul kenn demul fenn, yu bëri yu daan dox dafa taxawoon, waaye gis nañ ne bi koor gi ñëwee macha allah ndog yi nañ ko fooge woon. Ñu bëri jàpp nañ ne bu koor gi ñëwee sax dañ ne am na ko xam dama ne ko nag xam naa kon ba ñu jébbalu waxuñu woon sëñ bi ne ko bu corona ñëwee wala bu feebar ñëwee nag ñu may ñu moomaat suñu bopp ba ci kanam. Waaye ku gis xar yi tey la ma waxoon ne mennum xar mu ci nekk ñaar wala ñett mën nañ caa toog, waaye ku gis xar yi xam ne xar yi moom ak jëmmi ko joxe xar yi ñoom yëguñu fi jamono ji toll.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Saddi lisaani nawwir janaani safi rahmaani wasil baraay sansata dalila li xutta may rafal tak fi jawar liman yuraay anqisi yaali min ad-dalaali wa bil alaali xalis raay xinni hitaab xulil kitaab waqbul mataab yastiraay yaa xayra rabbi xayra murabbi taayibta xalbi ba'da tijaahi salli wa sallim alal mutammim wa kulli ihsan bil intihaa allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi xadim ummati wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yow Arona ak Maamun ak seen mbokk yi ngeen bokkal liggéey ak rajo yi ci des yëpp, di sant ci seen taxawaay ak seeni pasteef, di ñaan Yàlla yàggal liggéey bi, ndax gis nañ leen moom ci luy feeñal liggéey bi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ngeen taxaw, ak luy dundal lislaam ji ak luy jubbanti ñi dëng. Boobu taxawaay nag ku koy taxaw ku ne sunu xol sedd na ci seen taxawaay, ndax média dama leen ne ñaar rek lay mën a doon, te sëñ bi wax na ko li man jaaxa yëpp min ka nayloon maal huda, nee na ataaya basirun tat fahul faqra wal mahla. Ku ko dikkee daal ci juba ko kii ataaya basirun dana dikkal mbig la si moo xam ne tat fahul faqra dana la jañalu ñàkk ak toroxte. Waaye li man xaadoo jahlun lakum soo tajaruhun nekk koo xam nag ndofa ko reewal a tax a jóg, asaabun sadidun yorisul faqra wal xatla, méteet wu rëy wuy ànd ak isaab ak te doonal lek faatu moo lay dal. Kon nag yéen ñi sax ci jub ak nangoo liggéeyal sëñ bi, suñu xol a ngi sedd ci yéen ak di sedd ci seen i taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mamoun de am na laaj bu am solo bu mu laaj, mooy mbokk yi ko koy laaj. Ne xar yi moom yëgul corona bi.
Xam nga corona bi daanaka daa am borom de, dama ne corona da ngeen ne ko 19 corona 19 ngeen koy xam. Covid 19, waaw, man ne Covid 19 adadu sabaniyate ca àllaaxira 19 lañu, malaaka yor sawara 19 lañu. Te sun borom bi tënk bismillahi rahmaani rahim la leen tënke. Du da nga gis ci sëñ bi fu mu ñuy wax ci alxuraan fa ci xasida yi fa ay suma yu bismi yu sabi yi, waxtu woo dalalee xale bi bismillahi rahmaani rahim Yàlla dana ko jéggal, jéggal ñaari waajuram, jéggal la, jéggal say waajur. Ci bismillahi rahmaani rahim jooju képp ba siin mi mara ji donc te eggala góoli ci des. Maa ko nag juróom fukki 19 araf la moom it, ba siin mi mara liif laam laam alsaxeer liif laam ra alonk miim Liif gaaj nu nara liif laam ra alonk yaa mara. Xam nga geen li astafurlah alonk miim nu nara liif gaaj gi moom gis nga ko da koo ber aj ko fii. Waaw, 19 yi ci des nag boo ko boolee mooy 19 araf yi. Nee ñu nag moo yor lim yooyu te dañuy wax naa ku koy jëfandikoo sax ñooñu doo dajeeg ñoom. Ma ne ko nag 19 yi ne du ma 19 yi ñu jóge fi. Te xam nga am na at moom sëñ Abdou Lahad dane woon la muy laajal ci jumaa ji dane woon mat na, am na ku ne woon dana def la ca des jotu koo def. Moom nag jaay na nagam ak lam bayen ci gerte ak peeri saret yi ba mu ko dajalee far loola mat na 400 millions yi ca desan. Mu ne nag kon nag sëñ Touba moom dañ ma naan nawet bi daa nanguwul, man leen sëñ Touba xamul nawet bi nanguwul xol yi, waaye bu nawet bi nanguwul xol yi nangu na. Te ñi daan si këral Cheikh Ibra dañ ko daan wax naan yàlla daal nga yëngoo moo tax ruu yi nangu. Ruu yi nangu yooyu nag indil sëñ Touba lii.
Xanaa li ci yéeme kay mooy ñu bare bari fii jamono ji toll da ngay dégg ñu ne dañoo lompoñ ci wàllum koom ak yi ci aju. Te ñu gis ne maanaam tey jëf ji tey dafa gën a yokk ndax ci li nga daan yóbbu ab oto sax dooleeku na ci tey.
Waaw, xam nga loolu looy jëfal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lu ne rek jëf moom bu baaxee yàlla da koy yokkal boppam. Te itam bu fekkee da nga koy jiital ci lu ne, dama leen addiye moom ab pëgg teg la, boo ko jiitalee loo ko yen mu attan ko. Waaye boo defee say soxla ba noppi boo fa addiye teg ci la nga ci tabaxan day màbb. Da nga koy jiital ba noppi loo cay teg mu soog caa tegu. Li sëñ li yàlla muur ma muur it yàlla da koy muur ba borom ñëw fekk ko. Li yàlla muurul sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moom leneen du ko muri. Sëñ Ali nagi ajjuma yi ba mu ko daan def nga xam ne bi sëñ Fall tuddee jumaa ji sooro bi Cheikh Ibra daa defar ay nag ñu togg ko yóbbu. Ajjuma jëlee si mu defete ko ñu defen day kii ñetteelu ajjuma ba toppoo ko ba far peeri sareet yi ñu fi amoon muy jël par ñaari nag di defar ba nagi sareet yi jeex. Magi taali bi fi nekk nag yenn soxna yaa salaama ñoom ne ko lii nga bëgg a dugg de daa metti te jamono ji neexut te gannaaw yow ngénte nga ko ba jàll na bay bëgg a matum at ba bëgg a ëppum at te nga wan a kii rek dellu ci na nga daa def bu ndogu jotee nga togg ndogu bu tabaski jotee nga jox ko ak yóbbu say addiya. Jumaa ji moom gannaaw ci nii la dëkk mu ne su ko kiyee nii am ci mag mu ko joxan ku ñuy wax Abdou Ñang indil ko lim ne ko xuma yaa ngi ci xuma 700 ajjuma ak nangam ak nangam. Sëñ bi laaj ko kay du xotti ko. Bi at ma nga xam ne nag dañuy góobloo mundóob taseeg ndeetel nag yi nga xam ne am na paquet nag yu ñu doon jaayee paquetu thé vert de Chine warga paquetu warga ak peñi suukar nga xam ne bari na ci aw nag 100 rek nag 200 rek lu ne gaa yi jënd na ko. Léegi bari na ci sàmm su dañoo deele ba jur ga jeex. Léegi nag ba mu jeexee ba loolee xewee nag sëñ bi woo ñu ko doon yedd ci lool ne leen nag mboolem la ngeen ma doon yedd ña ngeen defe ne woon ay jàmbaar lañ ko ci new yetam la dese. Man nag ndeete lii fekk na ma dénkaane samay nag fuñ koy fayee fu du bokkut ak dee ci perte. Waaw, loolee nag daanaka mooy dox ba léegi rek. Loo yéene sëñ Tuubaa daal bu dee dëgg wala Cheikh Ibra loo ko yéene tamit dëgg ci sa xol yàlla la koy indil. Waaw, dama leen daal lu waaye làmb ci moom bu dëgëree ci yow la waaye du ci moom. Waaw.
Sëñ bi ndax Baye Fall sañ na ñu laajum tabaski mu naan damay barkeelu? Nga xam ne moom
Barkeelu moom dama la ne ñi moomul yëf yee ko sañ a def, waaye loo bokk lu ne mi ngi mel ne yow ku moom njël nga ne ko dama la yekkal ab yekk. Xam nga gan la dana yekk jël na gan sax neñ bu ko yekk borom bee tooñ nga. Yow nag ki moom lépp nga ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira nga xam ne jébbale woo ko fii képp ëllëg it da nga ko faa jébbali. Te man dama leen doon yemal xiyaam sax mën naa ko wax sëñ Abdou Lahad ma ne ko ñëpp doo ñëpp di nguur ne mu mel ne kenn yilifatul leen man gën lu ma bu ma sañoon dañ fay santaane lu ñuy defal sëñ Tuubaa.
Parce que kon sëñ bi lan mooy war ab Baye Fall ci tabaski?
La koy war de mooy balaa wutal boppam dara la Seex Ibra daan def rek yut sëñ bi ba noppi bu demee ba ñëw nag leneen lu fa ñëwaat mu xam ne sañ na koo tabaski. Sa sun waajur wi mas na ko def sëñ Aliou at mi sëñ Abdou Lahad doonee xalifa ba mu jébbali jee tabaski ba noppi ñu yóbbu ko te suba sa ba ñu ne suba la julli ba ñu julli ji moom day dem rek dañuy sikkar waaxoo fii ba egg mu wër jumaa ji fa sëñ Fall doon jullee mu tibb ci ñambal ko ci kaala nu indi. Waaye bu ko defee biñ ñibbisee nag xar mu fi nekkan mu garab yi ñuy wax akasa boobu moo fi nekkan. Sëñ bi taxaw ci akasa gi ne nañ ko indi, ñu indi ko ba weex di waaj a rendi ba tër ko mu tëye ci car yi ba yàgg mu ne yëkkati leen, ñu yëkkati mu woo ma ñëw mu ne ma àndal ak sa baay Mbaye Sanaar mi ngeen yital ma ko sëñ Abdou Lahad. At moom la sëñ Abdou Lahad di soog a def xalifa. Ban ko yóbboo kër sëñ Saliou gi xam kër sëñ Abdou Lahad woon la féete penku la sëñ Saliou mooman néegu ñax bu fi nekk noo ngi fekk sëñ Saliou jàpp ci balgand bi sëñ Abdou Lahad yor paaka bi ci loxoom ndeyjooram jàpp loxoom càmmoñ ci balgand bi nu jub ko waaye Cheikh Fall ñëw leen ba ma rendi. Nga xam ne maag Baye Mbaye Sanaar noo ko téyel mu rendi ne sa baay de ne ko niw lii du ma ko ne guleet. Te moom it kat yëfa sëñ bi yóbbu woon ak yëfa ñeneen yóbbu woon moom it joxe na ko ba yor paakab kees. Waaw, léegi bi ñëwee fii nag soxna Jang sama waajuru jigéen ndeysaan jox ko fi xar mu jigéen te xar ma daa réer daa rëcc nga xam ne dem na ba xaaju guddi sa mbokk sa wetu kër maam la feeñ, maam Kumba Daaro boobu a fii daa lëndëm heure yii la feeñ Bañ ko defaree ak ni sëñ bi yeexe bañ koy togg daanaka ca suba sa moom naan café ba loon booleeg di tabaski waaw.
Muy lu am solo.
Ah noonu nag yëfi Baay Faal man nag dama leen sama mosum bopp moom maa ngi ko ci diggante béy ak keccax rek. Li sëñ bi moom daal laay jëkke. Te sama moom bopp it toujours at mu jot mu ñuul lay doon. Waaw.
Lu tax loolu?
Waaw, sëñ bi laay jox lee li nga xam ne ci sama jëmmi bopp lu jëm nag nee laa koy def. Waaw. Addi yi daal lay weex, li may defal sama bopp ñuul. Bu sëñ Aliou ak bu Seex Ibra, Seex sëñ Aliou ak sëñ bi daal lay kii, waaye sama mosu bopp fii ñi koy defee ñëpp nga koy gis de.
Allahu akbar.
Waat mu jot mu ñuul laa koy def.
Ndax sëñ bi am na at moom mas naa ñàkk manqué tabaski ba ngir mu jural ko ñàkk tabaski ak yooyu, ndax mën naa am na wala déet?
Ah xam naa Yàlla defu ko daal, man de toujours maa ngi ko ci diggante keccax ak bëy rek. Bu sëñ bi xasee jàll daal moom damay mel ne ko fuñ jalan yëf ba mu ne sëng ñu bale ko ba mu féex. Da ngay sañ a xaran ba doyal, sañ a yandoor. Boo xëyee yeewu xam ne dama li ma leen di wax naan nelawe xel ko moom gannaaw nelaw yi ndigal la, yeewu gi ndigal la, daanaka boo biddantee da ngay sant ndax génnoo ndigal yi benn yoon.
Ñu seetlu lu yéeme comme ni ko sëñ Mamoun waxee. Mu wax ne seede ne moom bisub tey daanaka lam dem ca kër sëñ Tuubaa ga, kër sëñ Muntaxa bari na lool. Waaye daanaka sa liggéey bi mu ñëwee sëriñ bi moo génnal boppam. Waaye lu jiitu, waaw, xool liggéey bi. Lu jiitu muy génn, ñu bare bari jàppoon nañ ne sëñ bi dootul génn ndax jamono jeex xiin beeg ya ci aju. Foofu nag bëggoon nañ sëñ bi ñëwal nu fa lan moo fa xew.
Giso bi mu génnee ndeysaan dane ma man ba ma bis ba ma la jëkkee xam dong laa am tawfeex ci yow, boobu la sama aajo fajoon ci yow, te bis bu set day gën a dolli ko. Ñoo ngi ñaan sëñ Tuubaa ak Cheikh bi da gën koo dëgëral, loolu la waxal boppam te wax ko ay yoon yoon ba amtu ko di moom nañ ñaan ne téye noonu daanaka luy bëgg a jeg genn wàll waxtu nga xam ne loolu ci xolam la koy tibbe. Te bi muy soog a def xalifaat ba mu fa def dana yow bi nga dëkkee fii yàgg na, fëgg dënn bi ne ba nga ci dëkkee yàgg na. Waaw, moo tax loolee gars yi dañ doon wax naan daa xii nag sëñ bi du génn, asamaan si daa naqari, man leen bu naqari tibbi leen suukar xëpp ci, Yàlla moom xëpp na ca suukar.
Allahu akbar. Loolu de Fall moog la xewoon ca gépp xam naa
Waaw, loolu laay wax de, bëkk ne ñii ree ba far asamaan si wut di sëñ bi ñëw.
asamaan si wudi.
Waaw,
Man xanaa dañu njort ne lañ defoon ci gébb lañ defaat fii rek xam.
waaw, kan ne kan gébb day ngi fi ba tey, Yàlla moom jógut. Yàlla nawet ba ne fi la ko fekk.
Sëñ bi daaw nag dañoo déggoon ci yóbbu xar yi sëñ Muntaxa wax tey ren sax tegaat nañ ko ci télé bi. Waxaat ne li ma gëm te jàpp ko daal mooy li suñ borom dig julli ñi ci payoor fa mu leen yemale fa lay tàmbaleeg Cheikh Ibra.
Waaw, li xam nga loolu daanaka mooy li sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibra sëñ ci Cheikh Ibra dane woon sëñ Mor Tall mi nga xam ne moog sëñ Aliou bokk ndey ak baay, da ko ne ndax Mamar xam nga nu ñuy fayee sa baay yomal xiyam? Mu ne ko mu ne mos xamoon nu ñuy fayee sa baay yomal xiyam. Ba mu ñettee mu ko déedéet, mu ne ko bu saa taxawee de mboolem ko sukk jébbulu yaakaar ma ak koo yaakaar ci yoon wi ne bu la sun borom di fay dana la jalal la ngeen séqan ba mat sëkk ak li nga ma liggéeyal ba desee latu la àq. Mu jël jal bu toll noonu ne jëlal Ibra Faal, bu noppee nag mu soog koo joxu payam ak sama neexal.
Léegi ki nga xam ne moom ndeysaan da di Baay Faal, am na yéene joxe waaye amul lum joxe, lan mooy taxawaayam moom?
Waaw, bu yéene jëlee dëgg ci moom, moom yéene ji dana sottal lam kii, te xam nga bëgg na lu baax, bu ko bëggee te mënu ko, Yàlla moom mi xam jëf mën a fay dana ko fayaale yéene ju baax, ndax bu nit jëfee lu baax donc nga sedd sab xol sedd ci dana la ko fay. Mi ngi mel ne boo yéene ku yéene woon nit lu bon rek, li ci ëpp dañ naan diw yéene ma dellu ci moom, xam nga fa butu yet dóor ko, yéene boppam ñoom yéene woon a dellu ci moom. Moo tax man leen ko la mën di wax lu bon ba mu la naqare, ndax yow da dégg nga koy dégg mu naqare la, te moom mooy wanaasu lor yi, te dégg posen du rey, wana posen ay rey.
Dëgg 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 Fall, buñ leen wax maanaam jikko yi daje ci nit, ñu ne kii mooy Baay Faal piir, yan melokaan la?
Xanaa sëñ bi gënal la sa bopp, gënal la sa alal, gënal la sa lépp, ndigalam it doo ko yemaleeg dara. Xam nga sëñ mag bi sax wax na ko di noonu mu waxee ne murit dëgg-dëgg mooy day bëggub sëriñam, alam ci saali am ri ay suwarat di wii ci ndigalam fu ndigal li rote du ne pourquoi, day daal di war di jublu ca, te neen na ko gënal boppam, gënal ko alalam. Kooku la sëñ Tuubaa ne woon mooy dëgg-dëgg murit. Te it noonu la def ak yonent bi Cheikh Ibra def ko. Xam nga daa am kilifa gu ne woon Cheikh Ibra moom it ci gaa yi baatin li ndax da ko ne ba muy jébbalu mi ngi ci ndigal baayam, ci la toppee sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra ne ko yow yéex ngaa jébbalu, man baay jébbalu ndey ak baay amul boo sant di am. Moo tax mu naan bukkeeg ba koog ba mbàkkeeg bukkeeg ba koog mbeng laa yemale, ndax ne ba muy jébbalu ndey ak baay amul boo sant di am. Ba sun borom ne alastu bi rabbikum, nga xam ne rooyi da leen a jël genn jërëgul morom, mu naan leen koy seen borom.
Ba yonent bi ne balee Sëñ Tuubaa topp ci yonent bi jébbalu ci Yàlla, Sëñ Tuubaa jébbalu ci moom la jébbaluwoon ci Sëñ Tuubaa.
Torkel ndax xar yi moom sëñ bee ci taamu yarin wi wala sëñ moom tànneef rek lay wutlu?
Waaw, yar ak tànn de lu ci ne baax. Dama leen naan toujours gannaaw xarum yar am na moo te jaxasoog nit ku baax ko tàggaleeg xarum coogal nituk yar war naa mën a xam nga sëñ Fallu am na ku ko doon ñaane xar mu ne kii demal ca ma demal ubbi ngédd la ñu jox ko. Ñu jox ko xar mu womba romb ko, sëñ Fallu ne ko kaay waay kaay waay, mu ñëw mu ne ko mbaa jox nañ mu ne waaw jox na ma de, waaye ca xar yar ya laa bëggan. Sëñ bi ne ko xar yar ya nag ña ñar laa ko fa bàyyil.
Sëñ bi dañoo gis ci jamono jii sëriñ su bëri fi ne taax yee lañ gën a tool yi, loolu suwaa la wala àddina ni toll?
Déet, suwaa de moom toujours day am ci bokkut ak suwaa bi tiise bi tudd suwaa, day am lu nit di choisiral boppam. Waaw, fi ne am na ñu bëgg tool yi, am ñu bëgg fi ne fa waxtu wooy tukki rek da nga wees ak oto buy jóge fa nga nekkan ni la fii sàppee ba ngay tukki la ko fa woy sàppee ba mu ñibbisi. Te nag sëriñ moom dama leen moo gaynde yem bis buñ ko taaxeelee yeb ko. Fii ne gaynde biñ ko taaxeelee mu ñëw Dakar ak ñokkala ko ba la ñu tàmbalee paas dimanche di ko seeti, waaye lion naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy. Sëriñ bu ci yàgg Dakar ba sa gimiñ saf tim ma si nga déggu gaay yàlla na fa yàgg ci wér ji du la tee dem sa yoon.
Fall, xam naa ne dañuy dugg rek ci li nga xam mooy actualité. Da ngay suivre actualité. Te ñun ñi di yëngu ci média, léeg-léeg ñu gis suñu mbokk yi nga xam ne ñu yëngu ci média, léeg-léeg ñu yëkkati genn kàddu wax ko ci kilifa. Yenn taalibe yi duñ ko rafetlu bam jural leen ñuy jóg sax dem di attaqué ji kër kooka. Léegi nag diggante sëriñ bi ak ki nga xam ne mooy journaliste bi nga xam ne day véhiculer information.
Nan la sëriñ bi dénk
Nan la sëriñ bi di dénk journaliste yi daal?
Journaliste daal moom lu mu war a def moom mooy bu xamee lu baax mu wax ko, bu xamee lu bon it lu mu war a tere mu tere ko, lu yee fitna nag moom santuñu kenn mu wax ko. Waaye ab sëriñ it war naa yor jikko joj ko ci mën di jëw sab taalibe du ca xeex.
Ñi nga xam ne sëñ bi lii seen li leen ñor mooy fexe ba zone journal jar nag.
Ah, seeni journal moom li ñu ko jaay xam nga daa am ñu bëgguñu jàmm, rajo buy wax ay wala journal bu koy bind la ñuy jënd, ci àllaa indi ba rek la ñuy jënd, waaye kuñ ci tàggoon bàyyi bu ko jëndee buñ ko jaayee suba du ko jënd.
Lan la sëñ bi dénk taalibe yi nga xam ne am nañ pas-pas lool ngir ànd ak sëriñ bi ci liggéey bu tedd bi nga xam ne jëf na ko?
Xanaa seen Pastef boobee ñu yor ba ànd ko sëñ bi ñu bañ koo fecc donc, ndax fi ne sëy bu dëgër boo fi gis ñu ànd ñu bokk pas-pas ko ànd, te dama leen buumu sëy daa gudd, fi ne mën ngaa ne Italie mu ne France buum gi law ba foofu da ngeen bokk benn la benn lalit buum gi dagg te ñàkk bokk pas di ko tax. Kon nag li nga fasoon mu fas ko jàpp leen ko rek waaw.
Dafa woon it Fall nit ki amul liberté. Ci man a journaliste bi éthique am ak déontologie est-ce que mayu ko moom it su gisee lu mu war a ŋàññi mu ŋàññi ko, su gisee lu mu war a.
Xam nga liberté ki yow ki la ko may ci boppam sax daa libre ci lépp, ndax yàlla ci boppam fi mu yemale liberté bi doomu aadama da nga fa war a yem. Wu ñëw awra ak waxu ñaawteef yàlla da koo tere, fii ne bu la ko yoon mayet yàlla mayu la ko. Waaw, fii ne bari na loola dañ ne bari na loola sariya may te ngor mayu la ko di, gannaaw ngor doo ngay tere nag la yàlla tere nga war ko fi bàyyi. Fii ne da nga gis ko fii ne bu romboon baayam yaramu neenam génn da koy sàngat, gis yaramu neenu jàmbur nag nga def ko ci Facebook bi, xam nga kon li defee woo ci liberté da ngaa defee ci ni la neex, ndax daanaka xottaat wi la jur ak wi jur keneen yem képp, wi ci génn nga sàngat ko da laa neex.
Sëñ bi sëñ bi la lan gannaaw bu ñu jëfee ci liggéey, gannaaw bu ñu jëfee ndigal li muy tabaski yi, ndax am na leneen ndigal lu nekkaat ci kanam ngir sëñ bi mën cee soñu taalibe yi?
Waaw, ndigalal murid de moom bu tabaski jàllee màggal la ci topp, ndax màggal ci sëñ mag bi ci la jotee nag payam. Xaarate yow ma sabti saame ne asar li xidmatil muxtaari fi mu fii saari safar. Newoon nag mi ngi ciy sant taalibe yi, nee da daan at mu jot nattu ba ko ci yàlla teg, bu dee benn bu déwénee mu teg ko ci fukk dolli ca benn ba, bu ca déwén saa mu teg ci 111, bu ca déwén saa mu def 1111 ba at yi mu am mat. At ma muy koy waajalaat nga xam ne buy ñëw moom day waaj ne mi ngi waaj a dem guerre, at muy waaj nag ba noppi suñu borom ne ko nag bii jeex na de atum paye tàmbali. Waaw, ci la ko tàmbalee fay gii nag nee na bu ko joxee 100 ren bu dee bu ko joxee 10 ren bu dee ni 110 lay doon, bu jëlee saa 1110, bu jëlee saa 100 011.
Mu ne nag noonu la ko sun borom di saxale ba yomal xiyaam. Mu ne te bu saa taxawee bu yomal xiyaam it àjjana nga xam ne jant dootu fa fenk, weer dootu fa feq, waaye bis moom sun borom moom daana xam ne bii bisay bisi ne àjjana yëpp dana maase naat neex ba ñëpp neen moo lu xew tey sun borom lu ko xiir ci lii mu ne leen day bëggal Sëñ Tuubaa payug Sëñ Tuubaa ga del si gam daan def ci àddina. Mu ne nag moom it lim ciy sante Yàlla làmmiñu boppam yi lott na ci, bëgg na taalibe boo xam ne mbégam sa mbég nga di ko ci sant le, te dana li dale ci ganaar ba ci gileem. Xam nga 18 safar la wax ne ganaar ba ci gileem, ga gileem ñeenti tànk la, nag di ñeenti tànk muy 8, bëy di ñeenti tànk, xar di ñeenti tànk muy 8, 8 8 lu mu doon 16, boo ci doolee ganaar muy 18.
Dañoo bëgg rek nga ñëwal nañu ci sa digg ak Serigne Abdou Lahad. Waaw, ndax ñaare bari na say waxtaan nga koy tudd lool. Waaw, sa digg ak Serigne Abdou Lahad daal.
Waaw, moom de da doon nit ku dëggu ba noppi baax, di doomi Sëñ Tuubaa, di murit ba noppi taxaw ak sama waajur, ndax dafi daan ñëw ay yoon, di benn bis daan fi ñetti yoon wala ñeent, ñëw fi ba tàyyi fanaan fet def na ko ak am fi ay fan sax léeg-léeg. Waaw, tey da daan wax naan buy tukki bisi ñetti fan ak bis bu fatt naan fii lay ñëw, ne fii lay jënd bis naa kër Cheikh Ibra bis bu lëndëm eggu fa. Gannaaw te moom boo ko xoolee mbirum biir la nag, gannaaw Cheikh Ibra tudd làmp, ku ñëw ne lëndëm eggu fi da nga ko mën a gëm. Waaw, ndax tuddal nañ ko làmp. Nawarta yaa nuura kulli saasiyan abadan kafayta ni sulamal asiya yàlla. Kon nag buñ leen nuur la, kon mën nga fee mucc ci lool. Allahu nuuru sama wala ardi mun faridun wala sat fa nuuru lay et fa nga xam ne yuri doon leet fa nuuru lay bi wala muti mu nuura wala ko kafiroona jël foofu du fi jaar. Waaw, te amoon na doomam ju ñaax sëñ Abdou Samad ku mu bëggal lool ndeysaan, bu masaa di tukki day ñëw ba fii mu woo ma ne Baye Fall mu daw ma dénk la sa mbokk mi ba ma ñibbi si, nga xam ne daan ne ci sama néeg bi sëñ bi soog a def xalifa donc ah gane si na ba mbay ñang ak sëñ Mbay Ndaqaar ak ñooñu téye na leen fi lu ay bis yooyu fii sama kër la ne. Waaw, ne feek ñoom ndeysaan. Ci bi sëñ bi defee xalifa ba am ñaareelu at bi nag defe naa ci la wàccub liggéey, waaye sëñ Abdou Lahad daa gëm Yàlla, da ne suñu borom de lii mu ma teg la may nattoo, waaye dootu gis ci sama xol bi lu ma naqari. Waaw.
Ba tey diggante sëñ bi ak sëñ Saliou itam gis nañu itam jaxasoo bu xam ni sëñ bi amoon na ko sëriñ.
Waaw, sëñ Saliou daa jaxasoo woon sëñ bi lool, moom it par dafa daan ñëw léeg-léeg dana fi ñëw ngoonu talaata ba alxamis, wala mu ñëw fi alxamis yendu fi fanaan fi ba àjjuma, buñ noddee tisbaar lay soog a jugu fii julli ji. Am na yoon woowu dafay te bu masaa ñëw day yónnee njurul ak dëkk yi ko jege, mbaar bi day jaabante, mu ne nañ ñëw bokk ci xéewal yi. Nga xam ne sëñ bi buñ masaa di bëgg a ñëw, Baye Mbaye Sall la daan yónnee Dakar mu jënd fi ay furweek. Am na ci lu ñuy wax pomme poire bi ñenn ñaa ko pomme cannelle. Am na ci góor gu ñuy wax Cheikh Seck ba ma ko fi jëkkee jox, mu naan bii doom lu mu doon, ma ne ko pomme, mu ne ah déedéet kii kay ndax bu réer borom rek la, ndax buñ suukar bu réer borom.
Sëñ Abdou
Léegi nag sëñ boobu sëñ Abdou Lahad nag am na yoon woowu dafay ñëw, bi mu ne yun rek gis oto yi gaar te daan bu ñëwee rek korne korne ko xum bu ko demee ma daw dem, mu ne Baye Fall bu ndaw wan ma bu mag ba, ne bu ma gisee bu ndaw bi rek dinaa gis bu mag ba. Lu sëñ bi ubbu bu ma demee ne ko sëñ Abdou Lahad day daal di fax, nga xam ne nooy jiitle ba ci bitti. Aw yoon nag mu def ko ba noppi fekk sëñ bi ci baate ñi yóbbu ci sëñ Saliou, oto bi korne ma dem ca, mu dugg ne ma lu fi ne, ma ne ko sëñ Saliou, mu ne dimbali ma bu ma sa bàyyi yëg, daal di wàññi ko duggaat ci oto ba dem. Sëñ bi di ma woowaat ma it ma daw ñëw, mu ne ma wa da ngaa di wurun ci ma ko ah oto boobu korne woon laa doon seet ndeke sëñ Abdou Lahad mu fax, ma ne ko déet dellu na de, nee na day bañ nga yëg ko. Sëñ bi daa dugg ci woon boobu fii bâtiment bi nekk aw fasu xacc wu rëy ngi fi woon ci neex ma yi fi nekkan, mu yeewi ko ne ma àndal ak sa baay Mbay Saanaar ngeen yutal ma ko. Nu jàng topp ci bëccëg bi, sëñ bi daa yegg donc nu toppaat fi fekk ko fa. Din ko joxee mu ne ko sëñ bi la ko jox, mu ne xanaa yow da ngaa deful la wax néew ma leen bu ma yëg, ma ne ko damaa laaj te may mënu ma wax lu dëgg. Mu daal di ree. Xaritama woon lool te da daan wax naan sëñ Aliou xam naa li ko Yàlla defal di jaaxal na ma, ndax bu ma fi ñëwee lu ma mën di jox, bu ma nee da daan ñëw toog ba mu yàgg mu ne ko ma dem sëñ Modou Mamoun te ñëw Darou Salaam, mu ne bu ma dëppee bu ma fi jaaratee dana ma jox lim bu toll ne boobee te buntu këram bi du ko génne, mu ne loolu jaaxal na ko ci sëñ bi. Waaw.
Sëñ Abdou borom dër bi it mel na ne kóllëreem la woon lool.
Waaw, sëñ Abdou borom dër bi xarite woon, am na fi jamono yooyu xew-xew yu amoon Ndakaaru ba xam nga julli gu fa sëñ Abdou bëgg na jiite te ñenn ña di ko gàntu booba kalaay yenn taalibe yi rek. Sëñ Abdou ne leen kon bu subaa bu ngeen ko talee, nga xam ne daa xëy fajar yenn doo taw ba jant so guddi gi mu continué, nga xam ne am na fi dee naa ne ñu am na Pël Fuuta bu ci doomam lab ci kanaalu Gueule Tapée boobu. Waaw, neñ sëñ Abdou nag daa duju jublu soowu rek ne càpp ci digg lal bi. Xam naa mooy da doon bëgg a alak Ndakaaru ba yàgg leneen ne ci biir, ne ba yàgg mu ne xanaa doomu Ibra Fall defee ne lu bokk ci Ibra Fall defee ne, ñu ne ko ku ñuy wax sëñ Aliou Fall Mbawar day ngi fi, mu yónnee woolu ko. Sëñ bi ne daa ñëw sukk nii ci suuf, sëñ bi wax ak moom wan ko gannaaw di wax di wëlbati ko ndànk-ndànk bañ jàkkaarloo, bi mu ko joxee loxo la taw bi sewet.
Waaw foofu.
Sëñ Mourtala mel na fii ay barabam la woon.
Sëñ Mourtala nii bi sax gaa yi da ko wax néegu sëñ Mourtala di moom heure bu ne la fi daan ñëw. Waaw, bi sëñ bi demee gannaaw bi noonu la daan def fii. Même am na photo boobu da ngay gis Mourtala mu ndaw mi donc mu ànd ak moom nii ma ko tuddee woon. Waaw, dama daa wax naa ma fii sama pekk bi sëñ bi nekkut daana ñëw defi yendu wala mu fanaan, waaye bu ñëwee day ber di jullee ko kii. Am na fi yoon sama bo kilifa yii fi nekk ñëw bëgg a nuyoo si, mu ne la ma la waxan rek, bu fekkee ne daal dañuy bàyyi ruq si doon sama pekk moom bari jullee bari bari jàng alxuraan laa fi fay, waaye buñ ma fay xatal ne ñëpp nag loola tax ma daw kër ga. Am na fi yoon woo xam ne nee na fi ba heure yi ba 3 heures ba guddi di bëgg a jot, reer yi ñu ko fi toggaloon dañ nañ ko yëpp, oto bi topp ci man ba Bambey. Bañ demee ca kër ga ca Bambey lañ fa soog a reere, mu ne day dem Libi, Xadaafi da ko invité, nga xam ne foofee la jóge wuti aéroport, moom daw fi jóg benn kii.
Xam naa
màggale ñaare fu masaa jàlle ca bisu yeewi ko ba ca suba si fii la ko daan fanaan si mbaa mu yend si ko.
Xam naa si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gis nañ ne kër goo ci dugg fekk fa am sëñ Aliou Fall.
Waaw, sëñ bi de daa jubóo nag waa kër Cheikh Ibrahima, ñëpp doon ne xaritam ak kii.
Loolu itam xam naa
Dégg naa sëñ Moustapha Fall da ko daan wax naa ko ah Mor, da ko naan man yaay sama rakk, ah Mor Assane Mor Mortala Assane ay rakkam. Waaw, ak naa ko daa bëgg ngay ñëw fi man ndax jamono ji dañoo mën a jaxase te coow li bari te yow la ci nit ñi gën a saf ci seen làmmiñ yi, waaye buñ lay gis fi man buñ génnee dañ naan léegi la fi rakkam jóge, may ña waroon na wax ci man ne léegi la deman ca magam. Jërëjëf.
Waaw,
sant sëñ Bada Bousso mi sax ba tey mooy kam ko tuddee mi ngi fi mu ngo. Waaw, moom ndeyam ak sëñ Cheikh Fall ñoo bokk ndey, sëñ Cheikh ñoo bokk ndey bay.
Sëñ Aliou Fall Mboobeen itam.
Ak sëñ Aliou Fall Mboobeen mu sëñ Modou Mbène. Mi ngi daa wax naan leen yàq ci lali jaambur ci àll bi, ndax ne fuñ masaa daje bu nee ci dëkk sëñ Assane romb fa ñu ne sëñ Aliou ngi fi day jàdd. Te même yaastu gi jëkk na ma ko nett ne ma sa baay Assane de nee na ma maag sëñ Aliou leen damm ci lali jaajëfe caami gaa yi, ndax ne da koy róofoog moom rek ñaar ne kekk ci lal. Yoon yi mujjee fii dong sëñ bi daa génn ci biti, nga xam ne mel na moom ne ci biir waa këram luñ defal fi sëñ bi day woon nitam ñi ñu yóbbu. Waaw, nga xam ne tëju na fi nelaw ba mu neex ko mu soog a jóg ne sëñ Aliou na ñëw ma yeewi ko, ma yeewi ko soog a dem njaari. Jërëjëf.
Xam naa ne kon li ñuy tëjee rek sëñ Mamoun mooy sëriñ bi baaxoo nañoo gis muy yóbbu ay xar ak gëléem. Ren mu boole ci ab oto. Luy sabab bi?
Xanaa mu war a jëm ci sëñ bi lu mu ni dem ci sëñ bi lu mu dajale yóbbaale ko rek. Waaw, gannaaw moom lépp. Waaw, gannaaw ba mu fi ñëwee dong la sama xel ne ci jox ko ko. Mu tëju woon ngir lee ma tëjoon ko di ko nekk rek waxtu wi ci jéem it ko.
Waaw, mun de xanaa sant bu baax rek tey ñaan yàlla sëriñ mu yàgg fi lool te wér. Ñaan sunu borom kàttanal ko ba naal yëpp mu yeggale ko ba sumb yeneen. Moom mbégum murit yëpp la, mbégum taalibe yëpp la. Maanaam murit yi buñ ko gisee seen xol day sedd. Daanaka léeg-léeg xam nga loolu daf lay dal, sëñ Aaroon daf may dal. Daanaka lu lépp loo xam Cheikh Ibrahima ngi ciy yëngu, lu nekk muy koor gi muy ndog yi, gars yi dañ lay bind ci biir réew mi bitim réew ne kañ ngeen dem ci sëñ Cheikh Fall Mbawar.